Jaar-jaar bi, mën naa ni ci bi ma nekkee xale laa ko jëlee, parce que dañ ma violé woon bi ma amee 9 ans. Dañ ma violé deux fois, mais bi ma demee ba am 12 ans, après sama viol, ci laa commencé di sekk ak ay góor. Te depuis ma am 12 ans, mooy 2007 ba léegi, maa ngi sekk ak ay góor. Maanaam man feebaru sëy daal moo ma dal, mënuma muñ benn góor.
Lan nga da nga koy def ndax da nga ci bëgg xaalis, wala da nga koy def ndax da nga mënul téye sa bopp, wala nu mu demee noonu?
Non, man defuma ko ngir xaalis. Dama koy def parce que duma mën a téye sama bopp. À chaque instant damay toog, sama xel bi nekk may dem di kon di nekk ak ñoom. Am na ñoo xamante ne dama leen di xam, am na ñoo xamante ne dama leen rencontré nii ci te li may sekk ak ñoom parfois dafay bëri.
D'accord, yow yaa ngi koy proposé wala nu mu demee noonu?
Parfois dañuy toog, dañuy off, du ma leen déggati. Man maay toog benn instant rek, ma woo leen téléphone, ma dem sekk leen, après ma nekk ak ñoom. Bëri nañ daal. Parfois sax ay tubaab sax sekk naa ko ak ñoom, ak ay ñag, ay ethnie daal yu baree bari sekk naa ko ak ñoom.
Foo nga xamee da ngay xanaa da ngay fréquenté ay boîte wala ay bar wala affaire demee noonu?
Non, man Yàlla def na du ma fréquenter boîte sax, mais des fois day am occasion présenter sama kanam, parce que comme kaaw tubaab bi moom, dama gisoon mu ànd ak benn ñag di wër affaire yooyu, jigéen bu mu nekkal. Donc ma profité ci occasion bi, ci laa nekkee woon ak tubaab boobu. Beneen bi, ñag bi aussi, dañoo ñëwoon côté fi ma dëkkee, après ma gisee ak moom, ma invité ma, ma dem nekk ak moom. Waaw, tubaab bi moo doon wër ko mu nekkal, après man ma dem nekk ak moom.
Mu fay la quoi.
Waaw, parfois daal damay dem ba jikko animal daal loolu moom laa yor. Su may sangu aussi, à tout moment dinaa ko.
Est-ce que du loo tàmm rek? Est-ce que lu la xam ne da nga dem ba tàmm ko, mën doo koo bàyyi, nga jàpp ni lu nekk ci la wala lu ne def la? Est-ce que du loo tàmm?
Déedéet sax, parce que man dem naa seetlu, après ñu ne ma rab la, rab moo la koy defloo à tout moment. Waaw, donc nekkul lu ma tàmm la, nekkul aussi lu ma teera wala dama bon wala damay taxawaal, parce que man ku ma ko waxul sax mënoo ko xam ci man, parce que respecté naa waxtu julli, dinaa def lépp lu sama diina santaane et tout. Su ma la rombee tamit mënoo ko xam, mais lu ma koy def loo daal man mënuma koo xam te du ma koy. Te lu ci doy waar mooy des fois dinaa ko def ko ci mbedd yi sax, parce que je me rappelle am na boo xamante ne ci mbedd laa ko doon defee, bee ci marché. Donc loolu moo lay wan ne daal du lu ma tey.
D'accord, fi nga xam ne ñaata nga am?
Instant yi maa ngi am 24 ans.
Mosoo ci am benn problème wala benn affaire boo xam ne soit da nga ko ci réccu wala yooyu?
Man kay li chaque fois damay réccu, ndax xam naa ne lii nan déjà su ma si Yàlla jëlee man.
Mun naa dem safara. Chaque fois damay rëccu, chaque fois damay rëccu li may def, waaye man mënuma ko. Damay dem ba bàyyi ko, ñëwaat ci.
Chaque fois damay rëccu, di jullu, di baalu Yàlla, mais dama ciy delluwaat à tout moment. Te dama ci am complication, parce que des fois ay infection daf ma ciy faral di dal, parce que depuis 2014 amoon naa infection bu garaaw bu ma daloon, mais am na benn ndimbalu Yàlla, benn sage-femme bu ma demoon waxantel, kooku moo ma doon traité.
D'accord, fi nga yoo xamante ni kañ nga ko gëjee def wala kañ nga ko gëjee sa yaram?
Kañ laa ko gëj a def? Samedi passé.